Waaw, kon xam naa comme que xale yi aussi dañoo ñëw pour tari, il faut ñu may leen seen chance ñoom itam, waajur yi déglu li nga xam ne ni moom la leen seen sëriñ jàngal. Su ko defee nag, histoire bi jotaguñ ci woon dugg nag, waaye nag lii lañ ci mën a am doy na. Jëlee nañ ci yonent bi placement ci biir Màkka, niñ ko nawee woon ba ak ni mu bëggee woon, ni mu teelee liggéey. Moom ba muy am 8 at la commencé takk ndiggam, commencé dugg ci commerce. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la dem ak nijaayam ba am 25 at. Gis nga, ci lañ ko joxe diplôme am, wan ko ni ko léegi war nga mën a liggéeyal sa bopp. Ci la ko Xadija recruter, di ko liggéeyal. Mu nekk liggéey boo xam ne bu set wecc la, ndax maandu na ci li mu liggéeyee, am na ci expérience. Maandu te googu nga xam ne moom la def ci liggéey ba, Yàlla barkeel ko, nit ñi naw ko ca. Ka nga xam ne moo ko doon employé, nekkoon koo xam ne matoon na ko yaay daanaka, wëlbati ko, bëggal ko boppam ci jikkoom ak liggéeyam bu rafet ak sellam, ngorol ko boppam. Ngoro gi aw ko ci anam goo xam ne gu tegginu la, goo xam ne bu respectable la, ba wane mbëggeelam. Yonent bi xoolul ni kii moo ko mag, waaye dafa xam ne sëy contrat la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko santaane. Moo tax xale mën na sëy ak mag, mag mën na sëy xale. Moo tax yonent bi xoolul question âge, dafa d'accord ak moom, parce que li am solo mooy mbëggeel gi ak sincérité bi. Yonent bi d'accord, waaye bi mu d'accordee, da ngay gis ni teewul xam na ne am na ay kilifa, dafa delluwaat ci ay kilifaam. Moom yonent bi diisoog ñoom, wan leen ni leen suñ d'accordee mu wéyal, suñ d'accordul nag mu arrêté. Ñu wan ko ni ko d'accord nañ. Xadija mi nga xam ne moo bëggoon, moom itam bi mu ñëwee ooy ay nijaayam, ñaari nijaay yi, nijaay yonent bi ak nijaay Xadija, daje, ñu waxtaan ci ay can ba dëppoo ba takk sëy bi. Fa lañ toll léegi nag. Can li nga xam ne moom la yonent bi joxe woon ak Xadija, can bi nga xam ne moom la walanteeru, ak ba wax yi bi di commencé wàcc, ban rôle la ci Xadija joué, nan la Xadija daan defale yonent bi ba tax la waroon tiit tiitu ko, la waroon jaaxle jaaxlewu ko, ba bi muy am ak moom ay doom, ak nan la gérer ay doomam. Kooku xëy na bis bu ñu amati occasion mottali ko, waaye li nga xam ne moom la ñu mayoon ci waxtu fii la am. Kon ñu ngi am fii di jégalu. Lu ci manqué ci suñ matadi la, lu ci mat ci mbaaxu Yàlla la. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.